La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ألف صلاة وألف سلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خليفة الله في الأرض Mohamed Seyni Gueye. Bokki Wakaam, bokki julliti, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di bal ñépp àq, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu defal njéggal ak yërmande, mu dolli ñu xiir si boppam te ragaloo ñu boppam, nangul ñu suñu jaamu te def ñu dëgg-dëgg jullit, bi jaayi seydina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen yëgali tamit xew-xew bu màgg boo xamee ne incha allahu taala dina am buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm le 2 juillet 2022 fële ci géeju Wakaam, ci masjidu Rabbani, ñu gën ko xam ci mosquée de la divinité. Xew-xew boobu nag, sanga bi Mawlana Mohamed Seyni xalifatullahi fil ardi mooy ki nga xamee ne moo ko dénkaane woon ci giiru dundam, waxit ne bu Yàlla dogalee ma jóge fii, sama jëmm teqale ko ak àdduna, na ngeen góorgóorlu ba bis boobu ngeen fonk ko, màggal ko, ndax mooy bis bi nga xamee ne ci la mosquée de la divinité wàccee. Datu 2 juillet bi nag du bis bi mu wàccee, waaye guddik 28 jàpp 29 juin mooy date bi nga xamante ni ci la suñu borom tabaraka wa taala wàccee mosquée de la divinité ci baatin, wan ko Mohamed Seyni xalifatullah fil ardi. Kon nag ñu dégg ci ne Mohamed Seyni ñaar ñi la dénkaane woon, ne wàcc teg leeru yont Yàlla Insa gi nga xamee ne suma borom done la na ma leer googu, bis bu ñëwee na ngeen ko màggal, ak wàcc teg mosquée de la divinité. Ñaari wàcc yi daal, bis bu seen waxtu jotee rek na ngeen ko taxawu. Xew-xew yi ci des nag, bu leen neexee ngeen bàyyi, su leen neexee ngeen maintenir ko. Waaye nag comme ñi ngi toll nag ci mois de juin te gis nañ ne 28 ak 29, dégg nga, jour ouvrable la ñu doon, kon ñu kale ko ci le 2 juillet incha allahu taala. Di ci woo nag bokki jullit yépp, soppe yi, xarit yi, àndandoo yi, ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, ndax xew-xew boobu war na yitteel képp kuy jullit. Jumaa ju suñu borom tabaraka wa taala jële asamaa wàcce ko ci kaw suuf ci baatin, jox ndigal xalifaam ci kaw suuf ne ko liggéeyal ma néeg bi, yow yaag say àndandoo. Ci sawu jant ci axiru zaman, ku dégg loolu tey jullit war nga xalaat ci bis boobu ak jumaa jooju. Kon nag jumaa jooju mi ngi fii ci Wakaam, ci région de Dakar, ci République du Sénégal. Jumaa ji Mohamed Seyni ni mu ko dikkee, li jiitu plan wu jumaa ji sax, suñu borom tabaraka wa taala daf ko woo foofu ci tefesu Wakaam. Ba mu dikkee taxaw na jublu penku, boobu dara nekk gu fa.
Terrain la woon bu vaste rek, boo xamante ne nii xale yi dañ fa daan foowe, di fa football. Waaye daal ci wooteeb suñu boroom, gis na ci baatin mu dem wuy ji suñu boroom foofu ci tefes gi, foofu ci terrain boobu, jublu penku, yëkkati ay loxoom ne maa ngi taxaw taxawaayu góor guy julli. Xam nga taxawaayu góor guy julli, doo kepp say tànk, danga koy yëg ngaay yi tuuti ba nga xamee ne boo tegee sa tës sa loxo nii ci sa diggante tànk mu yem ci. Mu ne noonu laa taxawee, jublu penku, yëkkati suma ñaari loxo jëme ci kaw asamaaw, ci palaasu jumaa ji. Foofu nag laa woo suma boroom ne ko allahumma inni as'aluka. Nee na fi saasi rek ma gis ci kaw asamaaw ñaari biddéew yoo xamante ne ni ñu ngi yor juróomi bànqaas, cinq étoiles à cinq branches. Mu ne ci diggante bi ma gis xilaal bi di croissant lunaire bi nekk ci digg bi. Ah, tuuti rek buntu daal di ubbeeku ci kaw asamaaw. Suñu boroom xamal ma ne ma fii buntu asamaaw la, fii palaasu ñaanukaay la. Saa yu ngeen ma soxlaa dee leen ñëw fii def fi ñaari ràkka lu mu gàtt gàtt, daal di ma tàllal seen loxo ñaan ma seeni soxla. Te boobu fekk na place bi dara amagu fa. Waaye bi ñu demee nag ba 1971, foofa la ko suñu borom wan plan wu jàkka. Plan wu jàkka ji ci altine 19 jàpp talaata 20 avril 1971, nee na foofu la ko suñu borom tabaaraka wa taala joxe plan wu jàkka ji. Bi mu yeewoo mu daal di ko dessiner, defar croquis bi teg denc. Ji ñu doxaatee ba samedi 13 jàpp dimanche 14 novembre 1971, ba tey fële avril la woon, fii novembre la. Mu ne ci laa gis suñu borom wanaat ma plan mosquée boo xamante ne ni coupe verticale la. Nee na bi mu wanee jumaa ji ni plan bi nii, rez-de-chaussée ak ñaari étage noonu, mu daal di ko dessiné. Wax na sax ba ne gis naa sax nit ñi nekk ci biir di julli. Ba ñu demee nag ba 73 jàpp alxames 28 jëm àjjuma 29 juin 1973, ci laa dégg kàddu wax ma ne ma génnal. Mu ne bi ma génnee ñu ne xoolal asamaaw, ma téen xool asamaaw, gis jumaa ji affiché. Kàddu gi ne ma néeg baa ngi wàcc, topp ko ba xam fu mu jëm. Mu ne ma topp ko. Mu ngi départ rek moom fii ci taklu ci ndooyeen. Mu ne ci baatin bi mu topp ko di daw, téen rek xoolul suuf. Mu ne maa ngi daw di daw di daw, jaar yoonu gendarmerie foofu ci ginnaaw, wàcc nag jëm ci joggi ba. Xam ne joggi bi mooy joggi bu jëkk bi, foofu la jaar di wàcc. Yépp maa ngi téen, xooluma ndég gu ma jam, xooluma xeer wu ma fa kastal, waaye maa ngi téen rek may bët jumaa ji. Mu ne bi ma yegsee nag ba ci mbartal bi ba yegg si rek, jumaa ji na samp ay tànkam. Nee na jumaa ji bi muy wàcc mi ngi ànd ak lumière boo xamee ne boo ko dee misaal bët mënu ko gis, mënu ko xool, ndax leer gi dafa rëy. Da ngay gis arkaan yi ba béton fer yi mu mel ni ay néon lañ ci def, ndigeex lumière bi ni mu rëyee ngir yépp di leer. Mu ne ma wàcc ba yegg si jumaa ji samp ay tànkam, ma jaar ko ci porte entrée principale bi tolloog sowu, ci tolloog géej. Mu ne foofu ma gis ci kaw bunt bi ñu bind ci baatu allahu akbar, bindam urus en lettre d'or. Ma ne allahu akbar. Waaye dugg na ci biir xool jumaa ji ni mu mel ak couleur yi nekk ci biir yépp. Foofa nag ci la yeewoo. Yàlla dogal ci biir waxtaanam daana wax ne ah, suma borom day sant na ma ma liggéeyal ko néeg, waaye nag xaw ma ma fekke, xaw ma ma ñàkk fekke. Su ma dundee fekke dinaa ko taxawal néegam boobu, su ma ko fekkewul yéen Na ngeen taxawal néeg boobu. Ah, Yàlla dogal ne moom war na ko fekke, ndax moom lañ ko sant mu war ko liggéey. Nee na lu jiitu jumaa ji, suñu borom daf ko wan benn paquebot. Paquebot mooy bateau bu njëkk, tur baat boobu lañ daan wax. Benn bateau bu weex bu am ñaari étage ak benn cheminée, mooy bu màndargaal ne bateau bi benn capitaine la am. Mu ne bi ma gisee bateau bi mu jóge ci kaw asamaaw di dayaarlu wàcc foofu ci tefesu Wakaam. Ah, borom baatin nag war na bàyyi xel ci gaal gu jóge kaw asamaaw wàcc ci suuf, te ku nekk xam na ne gaal li mu mane mooy mu yeb ay nit di transporter. Kon misaalum gaalu yontu Yàlla Noox ga moom lañ ko indil noonu. Yàlla dogal bi ñu demee ba 79, ah, mu yebal Seydi Babacar Sey ak Ismaïla Gueye, ne leen dama bëgg ngeen demal ma géeju Wakaam, ngeen defal ma prospectif, inspection, xoolal ma, dégg nga, place bi nga xamante ne nii foofu la ma sama borom wanoon. Jox Mbay Sey nag ay tegtal. Bi Babacar Sey yeggee topp tegtal ya, dégg nga, ba yem ci place ba nga xamante ne ni foofu la ko sang bi, dégg nga, indiqué woon. Waaye Babacar Sey sax wax na ci ne ba mu yeggee di topp ay tànkam, fekk na ñaari xale yuy xeex, mu ñëw teqale leen.
Moom Cheikh Babacar.
Moom Cheikh Babacar Sey.
Si ñi kii woon sang bi.
Waaw, Cheikh Babacar Sey xubbu taxaa, moom moo nekkoon sax magu mbooloo mi.
Pape Mbaye Sey.
Pape Mbaye Sey. Noonu bari na lu bari sanga bi moom la daan yónni. Bu mbooloo mi daan génn tam dem mission, moom la daan waxal ne que Babacar, yow yaay magu mbooloo mi, soo demee loo wax maa ko wax, kon nag gungeel xale yi nga jiite leen. Babacar ba mu yeggee fekk xale yooyu di xeex, mu teqale leen, daal di continuer waat topp ay tànkam. Ndekete am na góor gu ko doon observé, muy góor gi Omar Sène foofa ci guy soor. Góor gi gis ko muy marqué ay pas rek, ba mu yàgg mu daal ko interpellé: "Eh waay, laa la seet." Mu continuer di seet rek, ba mu yegsi ci moom, mu ne ko dafa am lu may seet. Mu ne ko li ngay seet xam naa fi mu nekk de. Mu ne ko waa, may ma rek ma yeggal. Mbay Sey dem dellu siwaat, mu tombewaat fi xale yi doon xeexe. Mu demaat dellu siwaat, mu tombe fi xale yi doon xeexe. Mu daal di taxaw. Mu ne kala yebal? Mu ne ko góor gi seeni. Mu ne ah, kon kay sotti na. Kon day ndekete góor gi seenee ko moom, man foogoon naa ne fii maa ko moom, ndekete góor gi seeni moo ko moom.
Moom góor gi Mbaye Sène.
Moom góor gi Omar Sène.
Omar Sène.
Xam ne Wakaam bari na ay góor Yàlla yu fi nekk, waaye yëpp dañu nëbbu. Noonu mu taxaw waxtaan ak góor gi, daal di oññeeku nag ne dina utal màndarga place bi moom Mbay Sëy. Noonu ci lañ ko utal màndarga. Boo demee ci foofa place bi, am na bërëb xeer yoo xamante ni tegoon nañ ko fa, jalonné ko, ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim ak allahu akbar. Foofu nag nga xamante ne fa la place ba nekkoon, xeer wu ñu bind allahu akbar moo fa nekk.
Ba léegi li ngay wax ni yëpp fekk na dara nekk.
Boobu dara nekku fa. Mbay Sey moo indi xeeru, dara taxawagul. Kooku 79 la ñu taf, ñu commencé di marqué place bi. Noonu bis boobu yemoo na ak mariage bu amoon, soxna Yaasee jot na, dégg nga, ak Maodo Diagne. Waaye ba ñu yëgee ne sanga bi wàcc na géej, ci la ñëpp daw dem fekk ji ko géej. Bi ñu ñëwee mu ne fii sax laa taxawoon. Fi mu taxawoon ne fii sax laa taxawoon, daal di def signe bi ni mu tàllale loxo yi nii, yëkkati sama loxo woo sama borom. Fii biddéew bi juróomi bànqaas, fii biddéew juróomi bànqaas, ma gis xilaal bi ci diggante bi. Mu ne foofu fi ñu taxaw nii ci tànk yi gis nañ fa màndarga xeer Ci tànku ndeyjooram gis nañ fa màndargam xeer bu yor misaalum biddéew, mu am juróomi koñ. Tànku càmmoñ bi tamit gis nañ fa màndargam xeer boo xamante ne ni mi ngi am juróomi koñ, muy misaalu biddéew bi. Ci diggante bi gis nañ fa xeer woo xamante ne nii, dégg nga, mi ngi yor màndargam weer. Mu ne fii sax laa taxawoon, woo suma boroom, daal di kàbbar julli fa ñaari ràkk. Ñu àndoon ak moom ñëpp daal di fa kàbbar julli fa ñaari ràkk. Ba mu paree mu daal di wàcc dem tefes, daal di ñaan foofu, soog a oññeeku. Ah, Yàlla dogal naa su ma juumul 80 ñu daal di jàpp nag 3 fan pour def journée de prière et de recueillement foofu ci tefes, ci place bi foofu. Ñu daal di dem nag wëral ko ay xeer, comme boo demee ci àll yi, yenn place yi nga xamante ne nii dañ ko wërale ay xeer pour mandarga ne fii place jullikaay la. Ñu daal di dem nag tefes uti ji ay xeer, ñëw wërale ko, dem yore suñu siwo ak suñu brouette, tibb ci suufu géej si, ñëw sëkk. Bi waxtu jour bi jotee, bi jour bi jegeñee, ñu daal di ut nag ay tib samp, def suñuy tànt, commencé nag organiser 3 fani géej. Àjjuma la ñu tàmbale, suñu jullee jumaa fii ci Wakaam 3 heures, ñu daal di dem ànd ak sang bi naafi la, def salaatu tasbiix, sang bi waxtaan, julli tàkkusaan, ñu yeeweeku. Samedi bu ñu jullee tisbaar ba pare, ñu delluwaat foofu def naafi la, sang bi waxtaan, bu ñu jullee tàkkusaan mu ñaanal Yàlla jaam yi, ñu oññeeku. Dimanche tamit noonu, bu ñu paree ñu daal def mbooloo mi daal di sàppe, ñuy zikkar ut si ndooyeen, dégg nga, fekk si sang bi. Noonu lañ ko jàppe ba 92. Mu daal di wax ne nag kat néeg ba suñu borom santaane woo wàcce woon, sant jox na ndigal ne nañ ko tàmbali. Fekk mu daal di jël croquis bi mu defaroon, waxtaan ci ak Papa Ibou Sakho. Mu ne ko dinaa la booleeg sama doom joo xamante ne architecte la, bu soobee Yàlla dina la ko liggéeyal ba sa xol sedd. Mu jël croquis bi jox ko Cheikh Ngom. Cheikh Ngom xool ko ne ah, yow de defar nga kii ba pare, xanaa rek ma remettre ko au propre, dégg nga, ci suñu liggéey ñun. Mu ne ko nag bul ci yokk millimètre, bul ci wàññi millimètre. Dimension yii nga gis nii noonu laa ko jotee sama borom.
Kon plan bi.
Plan bi.
Sanga bi moo ko génne.
Sanga bi moo ko defar, moo ko dessiné, Jox ko architecte bi.
jox ko architecte.
Ñaari architecte la ko joxoon, Cheikh Ngom ak Souley Diagne. Souley Diagne bi bu Wakaam. Kenn ku ci nekk def defar sa plan, ñëw jox ko. Bi mu tegee plan yi xool, mu gis ne bu Cheikh Ngom moo gën a conforme ak la mu gisoon ci baatin, mu retenir bu Cheikh Ngom. Noonu la ñu tàmbalee 29 janvier 92. Fekk lu jiitu 29 janvier bi, ba ñu defee assemblée générale, ñu waxtaan naka la ñu war a mën a taxawale li jumaa liggéey boobu. Kenn ku ci nekk joxe xalaat. Mu ne ah, liggéey bi de bu tàmbalee, maa ngi sàkku ci kenn ku ci nekk, soo amee 200, 100 ba jox ko sa boroom, 100 ba ca des nga lekk ka. Noonu la ci la ñu tërale nag, travailleur bu nekk, weer wu dee wu nekk nga génne 5000 francs jox ko sa borom subhanahu wa taala, la ca des nga dund ko yàgg sa njaboot. El Hadji Mamadou Camara ca Ngor, nekk tey fi tey président Union musulmane et culturelle Nabi Allah, daal di nekk sanga man de am naa xalaat, suñu recensé woon mbooloo mi ba am 100 travailleurs, kenn ku ci nekk ñu ne la weer wu dee wu nekk nga joxe 10 000 francs, mu wóor ñu ne weer wu dee bu ne dinañ am 1 million ci suñu kees, kon liggéey bi du taxaw. Mu ne ko loolu tamit xalaat la, waaye nag ñëpp bokk ñoom yem doole. 5000 francs daal yomb na. Ah, ku porté volontaire def 10 000 francs, ñu xam ne yow yaa porté sa bopp volontaire pour def 10 000 francs, waaye 5000 francs daal war na yomb xanaa ci travailleur bu nekk nga génne ko ci sa salaire, dégg nga, jox ko sa borom subhanahu wa taala. Noonu lañ ko doxalee ak lu waay man. Ah, ba ñu paree ñu tëral foofu 29 janvier, nekkoon ab lundi, Ñu daal di dem def pose première pierre bi, ànd ko ak Papa Ibou Sakho benn ak imam Mamadou Diagne, imam kon imam ratib bu Wakaam, dëkk ci cité, dégg nga, ay autorités yu bari ñëw fekk ko ba ci grand serigne de Dakar El Hadj Bassirou Diagne. Moom nag moo fa jël kàddu goo xamante ne macha Allah ba som bu takku génn fa, mu làmb poosam jox sanga bi ne ko lii defal ma ko ci néegu Yàlla bi en attendant muy sama avance. Daa di wax nag ne jëmm ji dey ku yaakaar mu woo la mbaa mu tàllal la loxo pour liggéey bi ko suñu borom sant, doo ko gaaw a gis. Kon nag ku ko bëgg a jàppale ci liggéey bi, làmbal sa poos li nga indiwaale nga teg ko fii.
Kon daal lu ñëpp bokk la muy liggéeyal Yàlla bi te sonalu si kenn.
Kenn sonalu ci kenn. Foofa mu am ñoo xamante ne chèque la ñu génne joxe, ñii génne xaalis joxe, ñenn ñi wax ne suñu demee incha Allah dinañ def nangam ak nangam. Ah, xaalis bi commencé di génn, te booba jamono dërëm nekkul woon ci loxoy sang bi, dégg nga, pour war a liggéey néeg bi.
Boobu si jouru.
Jouru pose première pierre bi ci la xaalis boobu yëpp génn.
Bokkul ak idée yi nga xamante ne.
Bokkul ak idée yi nga xamante ne nii Nabila yi génne woon nañ ko ak sang bi tëraloon ko ci assemblée générale bi. Ok, foofa Papa Moussa Diouf Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon député, wax sax ba ne lii de bu taxawee fii Wakaam dootul ñàkk seen tefes, Wakaam du ñàkk tefesam, ndax projet bii nga xamante moom la fi état bi amoon def fi hôtel, bu hôtel boobu bu taxawoon fii Wakaam dinañ ñàkk seen tefes.
Kon palaasu jumaa ji.
Palaasu jumaa ji.
Leneen luñ fa naroon.
Projet bi fa nekkoon mooy hôtel. Hôtel boobu bu fa taxawoon, kon jumaa du fa kii du fa taxaw, tefes dootu fa amati, ndax hôtel bi moom mooy occupé foofu yépp. Kon mool yi fan la ñu jëm? Dañ leen di délocaliser, jële leen foofu. Kon nag góor gi seeni day te jumaa ji ngi fi bëgg a def, bu fi taxawee kon Wakaam dootul ñàkk ci tefesam. Sant nañ la ci, gërëm nañ ci, ndax ci assemblée nationale xeex naa ko ba sonn, ba mujj gi sax Senghor ba mu dajalee magi Wakaam daf leen ne hôtel bi ma fi bëgg a def, ñu ne ko boo ko fi defee Wakaam na ci nekk actionnaire, te it suñuy doom nañu bokk ci ñi fay njëkk a liggéey. Waaye jubóowuñu. Maam Biram dooy insister, Senghor jaar nañu, ñoom ñu jaar na le projet boobu mujj gi ndax saay. Mais 75 waroon na fekk jumaa hôtel boobu pare pour accueillir, dégg nga, gan ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci foire internationale de Dakar.
Leer leer du moroomu lëndëm.
Waaw, ñoom seen projet moo doon def fi hôtel nga xamante ne ku nekk ku dégg turu hôtel xam ne moyukaayu Yàlla lay doon. 73, déglu bu baax li ma wax, 73 suñu borom cëppeel néegam ci kaw ci place boobu, te ñoom seen projet laloon nañ ko ba pare. 75 la hôtel bi waroon pare, 71 suñu borom joxe plan wu jumaam, 73 suñu borom wàcce jumaam ne fii leer place leer la, sama néeg la moo fi nekk. Kon projet boobu dàqu, ndax am na soxna su fa xam soo xam tamit amoon na fa tam projet, dégg nga, waaye projet bi dafa mujj nax saay. Projet bi suñu boroom moo fi nekk. 73 mu wàcce néegam, 60 92 ñu tàmbali néeg bi le 20 mai. Te nag wax ne suma borom xamal na ma ne néeg bi buñ ko tàmbalee du taxaw ba ba muy yegg. Yéen kay tàmbali leen rek. Ñu tàmbali, bis bu jot bu xëyee 9h30 mu ñëw wàcc tefes géej, moom sang bi toog foofu ci mbaaru Pape Baye Fall, yàlla na ko Yàlla dolli leer moom tamit te jéggal ko. Baye Fall di ko wéttali, ñu nekk ci liggéey bi. Te ba ñuy gas pot dee yi, sang bi dafa wàcc di gas. Ñu wax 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 mu ne mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy liggéey jumaa bi, dégg nga, dafa bokkoon ci ouvrier yi doon liggéey. Kon nag kenn du ko xeeñ Dégg nga yiw wi nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey ba mu jóg, ñu nangu peel bi ci loxoom pour mu dem noppalu ko. Bu ko defee su xëyee rek ñëw assister, dem toog yor kurusam di ñu ñaanal Yàlla, ne Yàlla garantir na place bi, nee na kenn du fi dee te kenn du fi gaañu.
Ba liggéey bi
Ba liggéey bi yegg, te kenn du ko yalwaanal. Néeg bii bokkul ci néegu Yàlla yi nga xamante ne nii dañ leen di yalwaanal. Ni gaañi di def, defar seen plan, dem sàkku ji ndigal ci kilifa diine pour mu ñaanal leen, ñu wër nag yore seen mbuus ku lu waay man ci néegu Yàlla bi. Masul am ci jumaa ji. Te ba ñu demee assemblée générale, dañu wax ne nañu def demande, ba ñu bind ay lettres ba dem sax fonds d'aide islamique. Sang ne yéen daal defe naa déggu leen li ma wax, yéen la ko Yàlla sas ak ku leen ci fekk. Néeg bi kenn du ko yalwaanal. Bindoon nañ demande fonds d'aide islamique.
Kon jamono bi ñuy liggéey jumaa ji, état.
Dërëmu état dugg fi, subvention jógewul fenn ñëw fii. Demande bi ñu dem bindoon yóbbu yónnee ko fonds d'aide islamique, dërëm jógewu fa ñëw fii pour ci néegu jumaa, néegu Yàlla bi. Ñun union membre Nabi Allah, ñun ñoo doon ñaq ci suñu doole, ci la ñuy liggéey ci suñu liggéeyukaay, ak lu waay am ñëw joxe ko, ak ku romb laaj lii lan la, ñu ne la néegu Yàlla lañ fi liggéey. Kan mooy liggéey lii? Ñu ne benn nitu Yàlla bu nekk fii ci Wakaam. Kan la? Ñu daal di ko tegtal, mu daal di ñëw fekk fa sang bi, moo xam mu fekk ko këram, moo xam mu ñëw fekk foofu tefes, toog waxtaan ak moom, sang bi waxtaan ak moom, xamal ko néegu Yàlla bi. Kooku làmb la mu am joxe. Noonu lañ ko liggéeyee. Te bu matériel manqué, su ñëwee na sanga, ah, matériel sàngam manqué na, te buñ ko amul kat liggéey bi dina taxaw. Mu ne ah, Yàlla baax na. Waaye bu ñu xëyee mu nañu ndax doxantu ngeen bërëb sàngam, ngeen seet fa loola. Waaye bu gaa ñi demee bërëb boobu fekk fa la nga xamante ni moom la ñu manqué la woon. Noonu lañ ko doxalee. Kenn gaañuwu fa, te benn ku gis géej ni mu mel di nga naan fii ku fi gas ay xeer rek nga fi fekk.
Bokk na sànq si li ma waxtaan si Abdou Diouf, ma ne ko ba ngeen di fondation ndax amoo leen problème, parce que foofu place boobu ay xeer moom laa yaakaaroon.
Suñu boroom waajal na place bi bu yàgg. Ba ñuy gas kan yi, da ngay dóor sa pikk, déglu ne taj, nga xam ne loolu xeer la. Boo xoolee mu mel ne comme xeeru jullikaay, loolu lañ fa fekk. Mais ay roche, ku xool géej xam ne fi ay roche moo fi nekk. Mais benn xeer boo xamante ni dañ ko war a miiner pour dégager ko amu fa. Ci fondation ba dañuy gas 2 mètres profondeur ci suuf gas. Dem nañ ba bu ñu continuer, ñu ne su ngeen continuer da ngeen fekk ndox, ñu yemale ko foofu. Ba ñu paree lal béton de propreté, teg suñuy dee. Te ba ñuy gas mi ngi nawetal, mi ngi nawetal. Bi ñuy gas mi ngi nawetal. Suñu borom téye ndoxam. Xam nga fii nawet bi mi ngi daan ubbi ci mois de juin. Ndakaaru nawetam mi ngi daan ubbi 14 juillet. 14 juillet bu ñu ci duggee, xamal ne moom taw ndox dina bari. Waaye romb nañu juillet, ndox amul. Waaw, mai, juin yépp ñu ngi ci gas mi. Te keroog ba mu tawee, ñu ngi doon tiit ndox mi fees ci pax yi. Xam nga foofu way la. Waaye way gi bi mu dikkee, suñu borom moo tàggat ndox mi, mu dégaa, mu romb nii, bàyyi kan yi, jël way gi noonu ci kanamu jumaa ji, uti ji plage tubaab yi, fi ñu ko daan waxee plage tubaab ci waaguy sori foofu, fa la ndox mi jaar jëm. Ndox mu dugg ci biir tef pax mi, xanaa lu jóge ci kaw asamaan ni wàcc. Waaye way gii daw nii, lii nii la jaar, lii jaar nii, bàyyi jumaa ji.
Bàyyi li ngeen doon gas.
Ñun ñi nekkoon suñu kër, ku ci nekk tiit nga. Pape Baye Fall ma nekkoon foofu dafa fanaan, gàddu na peelam di xaar ndox mi buy wàcc nan la mën a defalante ak moom. Waaye ba mu xëyee mu ne laa ilaaha illallah. Sanga woo ko, mu ne ko sanga, mu ne ko bàyyi noo def ak ndox mi? Mu ne ko yuu sanga, allahu akbar. Mu ne ko ah, mu ne ko ndox mi daal ni mu baree ak doole ji mu àndal nii la teggee. Sanga ne ko ah, mu ne ko wallaay man may xëy dem di liggéey ji, ma jubal foofu xool daal di tudd Yàlla. Ndigeex ndox mi na mu bari woon ni mu teggee dara duggul ci biir pax yi. Ñu continuer liggéey. Mu ne yaakaar ngeen ne Yàlla mi santaane ñu liggéeyal ko néegam dina ko yàq? Ñu ne déedéet. Mu ne ay liggéey leen rek. Liggéey nañu soroor bi féete ndejoor, soroor bi féete ndejoor. Liggéey samp def, samp nañu poto bi kule. Poto boobu forme L la yoroon. Ñu kule ba yeggal. Ñu xëy sang bi ne leen poto bi dénivelé na, su ma juumul 1 centimètre, toj leen ko. Ku nekk xool sa moroom. Sang bi ne ah, da ngeen ko toj ndax dafa dénivelé 1 centimètre.
1 centimètre. Kon moom liggéey bi daal dafa ñëwoon toog di ko superviser boppam ndax ni ko Yàlla Waaw.
Mu ngi ci këram. Ci baatin la ko suñu borom xamal wan ko ne ko poto bii dafa dénivelé.
Te buggul Te buggul ni ko Yàlla joxee
Nañ ko defaraat. mu am dara lu ci soppeeku. Te gis nga bu ñu bàyyi woon continuer dénivellement boobu, niveau boobu mu manqué, noonu lay répété woo kan bu boobaa soro bi day dëng. Ba ñu xëyee di toj pot kii bi, béton bi, gars yi mel yëg nañu guy, béton bi saf sàpp, ciment bi saf sàpp, da ngay dóor sa marto di dellu siwaat ci yow. Ñu di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba 18 heures ñu defaraat coffrage bi, kulewaat. Bi ñu xëyee mun a waaw baax na. Brique ya Seydi Abdou Diouf, Cheikh El Hadj, Cheikh El Hadj Imam Cheikh El Hadj Abdoulaye Diouf, moom mooy ki nga xamee ne mook benn mbokkam bu ñu wax Alioune Diouf magam, ñoom ñoo ko doon brique. Ba Demba, Yàlla na ko Yàlla jégal yërëm ko, moo defaroon gabarit bi ñuy defaree briques yi. Brique 20 20 xaw ma 25 daal, 20 wala 25, nga xam ne briques yi rëy na. Ba ñu ko defee, ba ñu ko briqué ba roppi échantillon bi, ingénieur tubaab bi nga xamante ne moom moo doon superviser liggéey bi dafa ne nañ ko wan brique bi mu xool. Ba mu munnee brique bi, dafa laajte kan moo ko vibré, ndax machine moo vibré brique yi. Ñu ne ko déedéet. Mu dugal ko ci appareil am pour moom foog na ne brique bi dañ ko machine moo ko vibré. Xam nga entreprise yi seen bu ñu defar seen brique dañ koy vibrer pour que lépp compact kile. Ñu ne ko suñu loxo yi ñoo ko defar. Moom tubaab bi dafa jommi. Cheikh Abdoulaye Diouf ak mbokkam moomu ak gars yi ñu bari jàng nañ foofu mool, defar fa mool. Ferraillage tamit ñu bari fa lañ ko jànge ba nekk ferrailleur tey fi tey, ku mel ne Assane Ndoye mi dégg nga, ak ñu bari, Baye Momar Ndoye, ñoo ñëpp jaar foofu ba liggéey bi jóg. Noonu lañ ko liggéeyee ba mu yegg fa mu yegg.
Bokk na ci baati ni sax liggéey ngeen ko ba pare te kenn deewu fa.
Kenn deewu fa, kenn gaañoo fa, ba liggéey bi sotti. Léegi nag dara desul lu dul jébbal ko suñu borom. Foofa nag tawat dugg sanga bi ba mu jaaxle woon sax, ñëpp jaaxle ba ñu naan ko délégueel pour ñu joxe defal inauguration. Mu ne mukk, bu fekkee ne day inauguré, day jébbal néeg bi boromam ba pare bakkanam rot, day dem jébbal ko boromam, ndax ndigalu Yàlla jëfe rek. Suñu borom moo ko sant liggéey bi, liggéey na ko Ba sotti na, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon du jox kenn pouvoir mu ne ko di ko délégué pour mu jébbal néeg bi suñu borom tabaaraka wa taala. Noonu la sooxee ak métitam dem inauguré jumaa ji ba yeggal, def discours am ba yeggal, ñibbi. Feebar bi soog ko sonal nag. Yàlla dogal mu génn ci tawat ba, jiite néegu Yàlla bi 10 at, soog a dem bàyyi ñoog moom.
Après tawat bi.
Après tawat bi jiite, dellu si na jiite jumaa ji. Waaw, ndax ñépp tiitoon nañ parce que dafa daan wax ne lu bokk nuroo, te mbiram ak mbiru yonent bi ñoo bokk. Yonent bi 63 ans la dund. Jamono boobu ka tawat bi dikkal sa amoon na 63 ans. Ñu jaaxle, waaye Yàlla def tan ba ñu liggéey jumaa ji. Dégg nga, ñuy dox di dem, mu ne suma borom xamaloon na ma ne bis boo amee 70 ans, bis boo amee 70 ans dinaa la defal ndam. Gis nga jour anniversaire 70e année, fekk na ñuy liggéeyaat télé bii, ñu baare route ca Sénélec, dévier oto yi ñuy jaar corniche. Ku romb rek gis jumaa ji ñu koy liggéey. Waaw, lii lan la, lii lan la, lii lan la? Ah, néegu Yàlla. Mu dafa mu feete foofu anniversaire am ci jumaa ji foofu. Ku nekk jaaxle.
Bokkoon na tamit si wax yi mu ne jumaa ji jarul publicité.
Jarul publicité.
Dina publicité.
Ndax moom mooy publicité boppam, ndax fa mu jóge ci kaw asamaaw, lu jóge ci kaw asamaaw di wàcc, waaye dina siiw, ndax bët yëpp ñooy tegu ci moom di ko xool. Ana tey fi tey weer wi buñ ko dee séentu, bët yëpp naan jaa ci kawam, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw, néegu Yàlla bi noonu la demee.
Te fu nekk nit fa jóge si àdduna.
Mu ne nag Néegu Yàlla bi mooy juróomeelu néeg yi nga xamee ne moom la Yàlla santaane nañ ko ko liggéeyal ci kaw suuf.
di fi ñëw.
Bi jëkk kaabatalaa la, te kaaba gi moom suñu boroom moo ko wàcceel boppam, jële ko asamaa wàcce ko lu jiitu muy soog a wàccee suñu maam Adama ak maam Hawa, ba nga xamee ne tooñ nañ ca kaw ca àjjana. Dégg nga, ci la wàcce néeg bi ba noppi nag ne leen wàcce leen. Ñuy wër di wër ba gis jumaa ji, kaaba ga, mu leen nag dem leen foofu ngeen tawaaf ko ngir pour sippee ko seeni bakkaar. Ci la ñu wàcc di wër ba Arafaat, fa la ñu daje ñoom ñaar. Dégg nga, soog a dem nag dem ca kaaba ga, dégg nga, gis kaaba gi tawaaf ko. Waaw, mu ne bi ko ñaareel mooy beytul muqaddas, Jérusalem. Kan la ko sant? Yonent Yàlla Daawuda. Aadama moo nekk premier xalifa, Daawuda ñëw mu nekk deuxième xalifaam. Mu ne ko liggéeyal ma jumaa ji, mooy alxudsu tey fi tey. Mu liggéey ko ànd ak doom ji Suleymaan. Ba ka ñetteel muy masjidu nabawi, di jumaa yonent bi. Ba mu gàddaayee jóge Màkk dem Médine, dégg nga, fa mu dal mu ne ko def fi néegu Yàlla. Mu def fa néegu Yàlla, def néegam ci pegg bi. Bi ko ñeenteel mu sant ko Sëriñ Tuubaa, nafaanallahu bi barakatihi. Mu ne ko soo delloo nag ma liggéeyal jumaa foofu ca Touba. Sëñ Touba dénkaane njabootam, sama borom sant na ma naa ko liggéeyal néeg, waaye nag ca Touba la. Ma fekkee nañ ko liggéey, ma wuute na ngeen ko liggéey. Fekkewul, dégg nga, njaboot gi ñoo ko liggéey. Mu ne bii mooy ko juróomeel te moo mujj. Ni ponk lislaam yi nekk juróom, bii mooy juróomeel bi. Suñu borom neen nañ ko liggéey, noonu lañ ko liggéeyee ba mu sotti. Mu xam leen nag ne moo kaaba gi dong ñoo nuroo ni ñu dikkee ci kaw suuf. Ñoom ñaar ci kaw asamaaw lañ jóge wàcc ci kaw suuf. Yi ci des yépp ndigal li ci kaw suuf lañ ko jote. Kon nag néegu Yàlla bàngoogu moom la ñu fas yéenee, dégg nga, màggal bisab wàcciteem, dégg nga, le 2 juillet incha allahu taala, di ci woo jullitu Yàlla yëpp. Te nag ak ñeewanteem moom Mouhamed Seyni si jullitu Yàlla yi ak xam.
Mais imam Imam, foofu sax balaa ngay tëj, dafa am ay question yoo xamante ne parfois dañ ñu koy yóbbante, mooy lan mooy sababu kuy dugg ci jumaa ji ñu bëgg ngay sol lu weex?
Ok, Wakaana amrullaahi, wakaana amrullaahi mafulan. Ok, ndigalu Yàlla jëfe. Mu ne ndigal li mu jot ci boromam mooy néeg bi bu yeggee, ku fay fas yéene dugg, mi ngi ko tàmbalee ci jour inauguration bi. À part inauguration nag, bisu àjjuma. Inauguration bi dafa ne kuy ñëw na nga sol col gu weex, ndax col gu weex moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane ne nañ koy sol. Bon, moo taxit moom xalifa bi Yàlla bi recommandé jullit yi, recommandé sénégalais yi, recommandé africains yi ak jullitu àdduna yépp ne leen fépp fu ngeen mën a nekk na ngeen sol col gu weex. Moo xam ci jàkka yi bu ngeen dee julli, moo xam ci jumaa yi, moo xam ci réunion yi, assemblée yi, moo xam ba ci seen voyage d'affaires yi ngeen def sax, na ngeen sol col gu weex, ndax màndarga mu weex màndargam sell la, seytaan daf ko ragal. Mu ne nag suma borom nee na ku bëgg a dugg ci biir néegu Yàlla bi na nga sol col gu weex, surtout bisu àjjuma. Moo tax moom mosu ko caaxaane. Ku fa dugg, ku fa ñëw muy àjjuma, soo solul col gu weex na nga jullee ci véranda yi. Nee na na ngeen ma fonkale kàddu suñu borom boobu, man mi jot ndigal loolu danaa ko fonk. Noonu la ko doxale, dégg nga, ba ni mu wujjee boromam. Ndax jouru inauguration bi am na benn shérif boo xamante ne ñëwoon na, solu na ba rafet macha allah, ñëw ne ko dama bëggoon ñëw ci kii bi, mi ngi sol yëre baxa, grand bu baxa. Sanga ne ko ah shérif lay li ma si jaaxal mooy col gi nga sol, te ndigal li tukkee suñu borom mooy col gu weex. Mu ne ko sanga, mu ne ko léegi mu njalu si, ndax man su ma ñëwee fii Ndakaaru kër Mbay Jaañ dee gay ca Tilleen, man foofu lay dal, maa ngi dem léegi ñëw. 30 minutes shérif dellu siwaat, sol col gu weex tàll, ànd ak sang bi, dégg nga, ñu dugg si biir jumaa ji. Keroog grand serigne de Dakar solul col gu weex, ci véranda yi la jullee. Ba ci jour bi nga xamante ne premier vendredi bi ñu jullee, bi sang bi jiitee jumaa ci jumaa ji, kaan bi, kaanu imam bi, grand serigne de Dakar moo ko confectionnel jox ko ko. Waaye ba mu ñëwee moom ci véranda yi la jullee, parce que solul col gu weex.
La mu def def yëpp si pose première pierre.
Waaw, ci véranda yi la jullee. Kon nga xam ne moom fonkoon na ko, te ndigalu suñu borom la woon subhanahu wa taala. Moo tax bi ñu xoolee ñu ne nag comme noonu la, am na ñoo xamante ne nii fa ñu jógee dafa sori, ah te bëgg nañ dugg si biir jumaa ji, nañu def leen na ci la ñu confectionné ay yëre yu weex def ko ci bunt bi. Ku ñëw di gan ñu jox la ko, waaye ku ñëw di waa dëkk bi ñu ne la yow xam nga li xew fii. Waaw, mais gan daal bu ñëwee te bette nañ ko jox col gu weex, mbubb mu weex. Su ko nangoo sol mu sol ko dugg, su ko nanguwul na jullee ci véranda yi. Mu ne nag su ma sago ku dëkk Ndakaaru Sénégal, lu mu gàtt gàtt benn yoon ci sa dund nga ñëw ronu néegu Yàlla bi, def fi sax ñaari ràkka, ngir bu ëllëgee mu nekk sa lay sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Ndax Màkka sori na de, Màkka sori na de. Soo fa bëggee dem di nga paas, di nga génne xaalis bu bari bu takku. Te fii njuum sàq taatu ndaa, lu ci wolof wax, soo waaxoo romb ka, soo daagoo yegg. Njuum sàq taatu ndaa, soo waaxoo romb ko, soo daagoo yegg. Kon néegu Yàlla baa ngoogu, ñu ci woo jullitu Yàlla yëpp ngir ngëneel li nga xamante ne moom la ëmb. Te kat wàccam ci kaw suuf sauvetage la. Ni kaaba gi nekkee sauvetage ci dem sippee ko fa bàkkaar, néegu Yàlla bi sauvetage la. Ndax baatin bi mu àndal mooy ku fi dugg julli fi ñaari ràkka, jaral na suñu borom tabaaraka wa taala ci yow njëggal ak yërmande. Te ku Yàlla defal njëggal ak yërmande texe nga. Te jullit jaam bu nekk texe nga bëgg nga sàkku sa borom. Li tax suñu borom wàcce yoon suñu maam Aadama ci kaw suuf, dégg nga, pour mu texe la, pour mu jéggal ko. Te ba mu tawaafee kaaba gi ci lañ ko jéggal mag suñu maam Aadama awa. Kon nag woote baa ngoogu, di gërëm tey sant xale yi nga xamee ne ñoom la sanga bi jagleel bis boobu, muy xale yi jëf. Xale yi jëf ñoom la waxoon ne ñoom laa jagleel bis boobu. Comme inauguration jumaa ji 1er octobre ba mu ngi ko jagleloon Baye Mamadou Gueye Baye Fall, ngir tere la ko ngir engagement bi Baye jël, bàyyi njabootam ca Géejawaay, ñëw nekkal suñu borom fii ci tefesu Wakaam. Nga xamante ne jamono boobu mool bu guddee tefes géej rek, ay mbokkam daw ñëw di ko seet si, ndax jamono boobu géej raklu woon na, li fi nekkoon ci ay mbindeef, dégg nga, raklu woon na, ba tax na ku fa sa guddee rek il faut ñu dem seet ji la. Waaye bàyyi sacrifier lépp, nekk foofu dafa wéetal boromam, di garder matériel yi nga xamante ne nii si jumaa ji la. Kon ñu ngi santaale tamit ak njabootam ga nga xamante ne ñoo fa nekk, di leen ñaanal Yàlla la ma daan ñaanal Yàlla bàyyi, Yàlla na la Yàlla sàmm, wottu la, sàmm la sa njaboot, wottu leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, kàddu gu mujj gi yaakaar naa ne am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo tamit, lancer appel ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw si bés bi, ñu war a ñëw.
Waaw, ah, ñi war a ñëw ci bis bi, ni kiñ ko daan waxee rek, ku ñu mën a dimbali daal, sol col gu weex, ndax col gu weex googu mooy màndargam jullit. Ku xool tey fi tey waxtu wi ñu tellu muy waxtu aji màkk, jullit yëpp ñu ngi sol col gu weex, armal wuy ji seen borom ci làbbayk. Kon woote bi woote la boo xamante ne nii ndawul Yàlla moo ko woote. Kon sooy dem ci néegub Yàlla nag, sa borom nga fay fekk ji. Kon melal ni kuy wuy ji sa borom ci baatu labbayk allahuma labbayk boobu. Waxuñu nag kuy ñëw naan na nga naan labbayk allahuma labbayk ne, kon bu boobaa day xaw a nuru ne, dégg nga, dafa mel dañu bëgg a woote ak màkk foofu. Déedéet, mais daal baat boobu sax sang bi déggoon na ko ci baatin, nee na dégg na baatu labbayk di jib fu nekk, di jóge gox bu nekk di ñëw Wakaam. Kon ci màndarga di wane ne Wakaam mooy jubluwaay bi ci sowu jant. Kon nag néegu Yàlla baa ngoogu, ku mu jaral sa digganteeg sa boroom ci ne Yàlla ngay jaamu, ñu ngi la ciy woo nga ñëw fi def fi sax ñaari ràkka, di nga ñaan sa boroom tabaraka wa taala te nga delluwaat. Kon woote baa ngoogu, woo ci bokki mbokk Wakaam, bokki Ngor, bokki Yoof, bokki Ndakaaru, bokki Sénégal yépp, di ci woo képp koo xamante ni suñu kàddu yegsi na ci yow, dégg nga, ci xéewal gi nga xamante ni incha allahu taala moom la suñu borom fas yéene wàcc ci bis boobu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alfu salaatin wa alfu salaamin alayka wa ala alika wa ashabika ya saydi ya xalifatallah fil ardi Mohamed Seyni Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.